Maaleykum amee internet Allô Sénégal yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañoo daal di ñëw fii ci Géejawaay, daal di fi fekk doom ci nga xamante ne nii dafa daal di génn àdduna, muy Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam. Mu nekk loo xam ne dafa daal di am metti lool, naqar ak tiis, waaye Yàlla suñu Borom lu mu def rek dafa daal di gën. Di ñaan Yàlla suñu Borom yërëm ko, xare ko aljana, suuf daal di sedd ci kawam ci barke yaakaaram ba, waaye ci barke waayam ja di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Souleymane Nabiyan, maa ngi lay nuyu bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, di bég bu baax ci jéego yi ngeen dox, bàyyi ay yitte yu bari ñëw ba fii. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen wax ne yëg nañ ko, bég nañ ci. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin, macha Allah. Comme niñ ko waxee rek, papa la ci yow, nekkoon xarit ci yow, nekkoon koo xam ne daf laa daal di jege woon, di président fondation Kër Rasoul. Macha Allah, moom léppam rek Seyduna Muhammad la. Moom mu daal di génn àdduna démb, Yàlla daal di koy jël. Mu nekk loo xam ne daal dinay metti lool. Noo ko yëgee ak fan la la fekk?
Waaw, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la nu jóge, waaye ci moom la ñuy dellu. Mbir mi nag day mbir boo xamante ni bett nanu, te Yàlla suñu Borom bu yónni ci ñun day mbetteel rek lay doon ci lu mel nii. Waaye nu ngi santaat Yàlla comme ni mu ko daan defee, moom sunu papa, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wéttal, muy Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam, fondation Kër Rasoul. Lu musaan xew rek danaan nanu gëm Yàlla, santaat Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baat bii musu ko romb. Lu musaan xew rek, baat bii moom lay njëkkee te moom lay tëjee. Mbir mi nag bi mu xewee, mi ngi xew guddik samedi wala fajaru dimanche, ci 5 heures du matin la xew. Waaye boobu ñi ko yëgoon bariwut. Ci suba gi nag la ko nit ñi commencé yëg. Man mi ma fekkoon ci guddi samedi boobu, ma jàngi woon benn programme, maa ngi fa jóge ay 4 heures du matin. Waaye li yéeme ci bis boobu ma demoon, fa ma toog, jotaay bi fa ma toogoon, maanaam juguma fa benn yoon. Maa ngi yor sama kurus di julli ci Yonent bi rek. Xaw ma lu ma koy def loo gaa, tàmm naa di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bis boobu noonu, guddi googu, damaa tee sama kurus rek di julli ci Yonent bi rek. Li yéeme mooy baas boobu toog naa fa ba nit ñi di njibbi, fa ma toog juguma fa. Maa ngi naan man mi waa lan moo ma téye fii rek man.
Mu mel ne danga ko sentir.
Ma toog fii rek man, baas ba ma saan toog ab diir rek damay après damay dellu. Su ma sama nit kii xam moo woote bis ba, su ma gisee rek ba ma toog ab diir damay dellu, waaye ma toog fa ma toog rek di julli ci Yonent bi. Mel ni daal sama yaram bi daal yaa quelque chose. Mais bu Yàlla dogalee ba ma ñibbi si sama kër, ba ne ba julli fajar, ma ne xaar ma for ba tuuti, ma for ba tuuti rek, sama téléphone tàmbali, ndax dama ko fàtte def silencieux, muy sonné di sonné rek, di sonné di sonné. Waaye ma tànkam la boobu, ndax boobu sonnoon naa te manqué woon naa ay nelaw. Waaye bi ma gisee benn numéro boo xamante dafa insister, ma ne kii wootem bi yaa quelque chose, am lu xew.
Man heure la woon?
Waaw, ñu ngi ma woo ay 9 heures lañ ma woo. Boobu dogal bi xew na ca fajar. Waaw, ay 9 heures lañ ma woo. Biñ ma wooyee moom, bi ma ni ma ko waxee, daf ma ko tàggee brusquement. Waaw, koo xamante ne sa papa la. Maanaam sori ci yow, am fu mu toll ci yow. Bu la ko tàggee brusquement, yow da ngay jaaxle, da nga naan loolu dëgg.
Nu mu la ko waxee?
Dana ma: "Souleymane, yéegoo ne sa papa ji Cheikh Abdoulaye Thiam génn àdduna."
Dafa tiit bi mu la koy wax.
Waaw, ma tëb ci kaw lal bi. Toog naa lu yàgg, maanaam mënu ma koo tontu, ndax daf maa dikkee mel lu ma dikkee gént. Noonu laa ko mën a misaalee.
Lan nga yëg, Souleymane?
Waaw, dama yëg waayu Yonent bi alayhi salaatu salaam.
Ki nga xamante ne moo jëloon dundum gépp jeexal ko ci lenn, mooy Seyduna Muhammad. Ki nga xamante ne jotaayam lu mu yàgg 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 du waxtaane kenn ku dul Seyduna Muhammad. Ki nga xamante ne moo jël ay doomam, góor di jigéen, lu mu am tuddewul kenn, mu tuddee ko alayhi salaatu wasalaam.
Est-ce que
Sama xol metti, neex na waaye metti na. Neex gi mooy xam naa fa mu jëm dana dajak waayam ja. Waaw, ndax am naa ci misaal démb bi ma ko tiimee.
Nga ko tiim?
Waaw, démb am naa ci moom lu yéeme.
D'accord, kañ nga ko tiim?
Bi Yàlla dogale bi ma jotee dogal wi ba jógee sama kër ba dem, Yàlla daf maa dimbali. Wallaay wallaay, sama papa loolu maam papa ga yoo ko firndeel ba bokk naa ci ñi ko mujjee gis. Waaw, ñi ko mujjee gis laataa ñu koy waajal. Waaw, loolu daal cër googu moom mayoon ci jëmmam gi. Firndeel na ko bi mu fiy nekk, waaye firndeel na ko bi mu fi jógee, ndax Yàlla dogal na ba ma dem ba tiim ko, ñu war ma ko jëxërën, ma xool ko, yëg lu foor. Leeraay ga.
Ci margo bi.
Ci biir morgo ba.
Bi nga duggee.
Waaw, bi ma duggee ba tiim ko, damaa yëg ni mi ngi ci wetu alayhi salaatu wasalaam.
D'accord, doguma la benn yoon, kenn du wax ci Seydina Muhammad ñu lay dog. Da nga ñëw ne dama kaa bëgg a gis, wala bi nga ñëwee dañu la kaay nga gis ko?
Waaw, ci mbaaxu Yàlla gi rek ak moom kóllëre gi mu doon mottali sama diggante ak moom ci naan Allahi rasul laa ñëw. Bi ma ñëwee toog tuuti rek, ci la jëkkee ne nan leen dem, ñu dem jubali ca morgo ba. Mu dem laaj borom kii nekk ci morgue bi, laaj ko caabi bi. Te man xamoon naa ne da ko waroon gàntu, waaye bi mu ko jox sax xamul ko loo mu ko lu ko joxloo. Mu jox ko caabi bi, mu ibbi, mu teg sama tànk daal di dugg. Mu dugg, am na ñeneen ñu fa àndaloon, yeneen ñetti personne. Mu fexe ba dindi perkaal bi nekk ci bopp bi. Ma jàkkaarloog bi jaaw ba.
Démb.
Waaw, ma jàkkaarloog bi jaaw ba, mu wax tàll, ma gis leer gi di ball. Waaye sama waa ji, Yàlla bu ko cat jiitu. Waay, li ma sentir ci moom, ma jàngal ko jaawartu ba mu jeex, bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa da ko bind, moo ñaale ko ak aji dem yi, ne kun ko dencaale rek directement àjjana nga jëm. Ma jàng ko mu jeex tàkk, daal koy raay ci bopp bi, daal koy fóon. Waaw, fóon naa ko. Loolu def lu, waaw, lu doy waar.
Lan nga yëg bi nga ko tiimee, nga xam ne kii génn na àdduna, ndeysaan, sayee te dootul jugati, Yàlla yeex ñoo koy fekki? Loo kontaan kontaan, ndax dafa bëggoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit am nga loo yëg loo xamante ne nii sa xol fees na daal.
Waaw, bu Yàlla dogalee bi ma ko tiimee, wallahi lazim, sama xel dafa dem directement ci yonent bi. Dama ne mi ngi ci yonent bi, maam jotaay yonent bi laa gis foofu, jotaay yonent bi. Wallahi lazim, billahi wallahi wa taalaahi, bi ma ko tiimee sama xel daal dal ci moom. Wallahi li mu am Yàlla nañ ko am waay.
Amiin.
Waaw, li mu am Yàlla nañ ko am. Waaw, damay
Am nañu ne bul def loolu, tuddal Yàlla. Nee nga bi nga duggee ci biir, ndeysaan, danga kontaan ndax ni mu bëggee woon yonent bi, Yàlla bu ko ca dugg. Waaye bi nga génnee tamit sa xol fees na ba dégg naa jot nga tuur ay xéewal foofu, ndax dafa nekkoon sa papa, sa xarit, koo xam ne fu mu la mosoon a gis day summi sa mbaxane raay sa bopp. Su def noonu.
Baal leen ma de.
Yàlla lu gën rek lay def. Ñii bind tàggu wuñu suñuy yóbbu, wax nga ko léegi, duñu tàggu. Te damay dégg ñu naan su doomu aadama génnee àdduna.
Baal leen ma dem, waruma sax def lii, ndax moom mi nga xamante ne moom mi fi jóge, ku gëmoon Yàlla la. Wallahi lazim, ku doylu Yàlla la. Maa ngi koy wax sama tàmbali wax, lu mu saan xew rek dinaa nanu santaat Yàlla, julliti yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye li génnee samay xéwal, maa ngi koy tuub baax. Daa fekk ni maanaam day sama maam daf ma daan woowee sama doomu xol. Waaw, te bàyyi woo xam ne sax bàyyi xol la, bu fi jógee foog nga yëg ko, lu mënta ñàkk la. Waaye nag Ñun sunu xel dal na ci moom. Wallahi lazim. Soxna Badiane, sama xel dal na ci Cheikh Mouhamad Abdoulaye Thiam Soppey Nabi, ndax koo xamante ne sa dund defoo ci leen lu julli ci yonent bi, defoo ci leen def ay milliards salaatu ala nabi, lu mel noonu musuma ko gis ci àddina. Ku woote bis def 15 milliards salaatu ala nabi, nga jël lépp def ko hadiyatu Muhammadu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, musuma gis lu mel noonu ku ko def ci àddina. Billahi wallahi wataalaahi. Loo am nga jox yonent bi, bëggul dara. Say kër nga tuddee yonent bi, say oto nga tuddee yonent bi, say doom. Mës benn bis mës yàlla ñeenteelu doom bi mu ko amee, ndax moom doom yëpp góor jigéen ñëpp yonent bi leen tuddee. Baayam da ko seetlu ne ko xanaa mu ñëw ne ko soxna si am na doom. Mu ne ko bii de xanaa mën nga, baayam ne ko xanaa mën nga koy tuddee moom El Hadj Medoune Thiam. Seem ne ko laay mu yonent bi rek.
Est-ce que
Mu ne ko bii de boo ma ko tuddee woon ma bàyyi la. Xam lu ko doon nan bàyyante léegi ba nga waxee lañ bàyyante yow. Loolu wax bàyyi ci ne ko ma sama doom kenn moo ko moom muy Muhammadu Rasulullah.
Fekk daf ko doon seetlu.
Bàyyi ji daa koy jox la ko ne ko billaahi yaa ma gën, ne ko billaahi yaa ma gën. Mooy El Hadj Medoune Thiam, ku ne xam na ko. El Hadj Medoune Thiam mi waxoon rasulillahi taaha lakka sanaa'u bi nuurika hatta zaynati sanaa'u, moo woyoon loolu Seyduna Muhammad.
Macha Allah.
Daal koy jox la ko ne ko billaahi yaa ma gën. Lu mu am jox na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sama xel dal na ci moom. Waaw, sama xel dal na.
Sànq yaa ngi koy wax ci say biir wax, man sax ndeysaan tamit dama ndeysaan dama réer carrément. Wax nga ko sànq ci say biir wax ne du waxtaanee kenn ba am na sax bu yàggul mu dajale jàngkat yi ñëpp di tagg yonent bi, ngeen dem ci këram ku ci nekk tagg yonent bi, muy maye xaalis nii comme si pas possible. Yéen ñëpp tolloo génération ba muy bind ci sa bopp bi.
Waaw, loolu defal na ma ko miraadan, moom jël sama bopp bi di ci bind. Waaw, am naa ci moom loo xamante ne affaire sama waa ji kii maanaam ci kanam sax lañ koy xam.
Incha Allah.
Jëmm ji. Ndax mébétam ci ndaw ñi, maa ngi naan ko ci biir woy bi ma koy ne ko ñi réeroon gindi nga leen ci rasulullahi, Woo man nga ndaw ñi jëmale leen ci Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Kañ nga ko mujjee gis ak kañ nga ko mujjee dégg?
Waaw, dafa doxale nag jëfi baatin dëgg ci man, waaye rawatina njaboot gi, képp ko ko jege rek doxal na jikkoy baatin. Ndax fi nu toll ci moom ci jamono yi, buñ ko jege woon à 100% rek, bu dogal bi wàccee dana demee neneen. Waaye dafa wéetoon, mel ne lu nekk xalwa, waaye mi ngi jokkoo ak ñun, di dégganteeg ñun. Waaye xaw
Kon gëj nga ko gis?
Waaw, xaw na la gëj a gisee, waaye tout le temps mi ngi may woo.
Ci ñaata lay toll ay weer?
Bu yàggul dara, ci ay 5 weer.
Bi nga ko gëjee gis.
Te loolu mës am, waaye bis bu Yàlla sàkk, chaque semaine ñu déggante téléphone.
Même bi mu tëjoo xalwa tamit yéen a ngi doon jokkoo.
Ba bi ba Bi nu mujjee déggante, dunoo waxtaan ba ma ne ko: "Wax papa, dama lay saraxu." Ndax boobu, ndax moom mission am ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñëpp xam nañ ko. Ma ne ko: "Papa, dama bëgg fondation bi ñu gën cee taxaw, gën cee jàpp, gën cee ñàkk." Mu ne: "Wallaay doom, noonu lay demee." Boo xam ay projet ne ma koor gi sax, incha Allahu rabbi, bëgg naa ci li ñu def nangam ak nangam ak nangam.
Mooy koor gi ñuy waaj a ñëw.
Muy Koor gi ñuy waaj dugg nii. Waaye wallaay, ku dee bàyyi mébét.
Yàlla am programme.
Billaahi, ku dee rek bàyyi mébét. Ñu wax ci ay projet yu yaatu. Ma ne ko: "Waa, baax na, incha Allah." Ba nii.
Yàlla def li gën.
Yàlla def li gën.
Lan ngay fàttaliku ci moom loo xamante ne nii toogoon ngeen waxtaan ko ba soo koy xalaat sax doo mun a continuer li ngay wax?
Benn baat la ma daan wax, muy moom fils Souleymane Nabien Rasoul, del gën di julli ci yonent bi, del sa cofeel ci yonent bi dee ko gën a yokk. Ñaar yi moo lay rambu fii, moo lay rambu fa nu jëm. Ñaari wax yi daal mooy wax yi ma gën a frappé ci moom, ndax ni ma mel nii ci yonent bi alayhi salaatu salaam, moom moo tax moo yokk sama cofeel. Te bëri naa ci morom. Umul islam gépp am na ñoo xamante ni mosuñoo gis Cheikh Mame Abdoulaye Thiam, waaye ci ay vidéo yi muy defee ay mbaaxam yooyu noonu, ci la ñu bëggee ñoom yonent bi. Man moo yokk sama cofeel ci Seydina Muhammad alayhi
Mu mel ne doon na la jàppale ci wàllu teraanga ak sa son yi ak sa clip yi nga doon def, parce que mujj bi sax lu ci bari moom rek la ñuy gis ngay àndal. Sa vidéo yi day nekk sa ginnaaw, sooy tagg Seydina Muhammad moom mooy toog, voilà.
Lu ma mës a nekk rek, Maanaam dugal na ci loxoom. Lu ma mës a nekk rek, Yàlla xam na ko, dugal na ci loxoom. Muy nekk koo xamante ne nag ku bëri sutura la, ndax li muy def sutura la koy defee. Waaw, daf ma daan woo këram ba mu ñëw, danaan jékki-jékki rek dama Souleymane moom fils, dama laa nam mu ñëwal sama kër, fekk ma sama kër, sama kër nangam, ma fekk ko ci këram googa, ma ñëw, mu dama laa namoon rek, mu jékki-jékki rek jël teraanga ju bare bari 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 bari. Bi ma koy njëkk a seet si, bi ma koy njëkk a seet si, ndax moom sama digg ak moom lu doy waar la, dama ko yàgg bëgg te xaw ma fu may jaar ba xamante ak moom.
Seen xamante.
Ndax man ku bëgg yonent bi dama lay bëgg xam. Waaye ci mbaaxu Yàlla gi ak mbaaxu yonent bi alayhi salaatu salaam, waayam ja, ma benn bis may ma am émission di tagg yonent bi ba ci yàgg rek ma koy tagg moom, di wax fondation bi. Tata Xujja Rasul daa di may woo téléphone, mi nga xamante ne daa bokk ci njabootam. Bi ma wooyee rek daa may paas cheikh bi. Bi mu jëlee, bi mu ne allo, moom du wax allo, danaan sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Noonu la lay nuyoo moom.
Noonu lay wuyoo téléphone.
Rek, ndax yàgg naa dégg baat boobu ñu naan noonu lay nuyoo, mais bi mu waxee loolu rek may wàcc suuf. Jour maa ngi toogoon fee ci fauteuil bi nekkoon fii, ndax danoo changé fauteuil bi fi nekkoon, fa laa toogoon. Mu wàcc suuf ne ko: "Cheikh bi, maa ngi lay siyaare, soppe nabi, waaye di la bëgg rek." Mu ne ma: "Seetaan naa émission bi yëpp, waaye yow daal kontaan naa ci yow, maa ngi lay jox rendez-vous, yow foog nga ñëw ñu gën a xamante." Daa ba jox rendez-vous, dama bis sàngam na nga ñëw fekk ma Almadi heure sàngam nangam.
Mooy ca këram nga mi defee jàng ya chaque année.
ci kër gi mi Defee jàngam ya.
Chaque année.
Chaque année. Bi Yàlla dogal ba ma fa demee, comme booy dem, maanaam booy dem palais, temps ji ñooy toog di xaar président pour mu ñëw. Toog naa 3 heures de temps gisuma ko, maanaam kii fa la war a génne.
Lu tax loolu?
Ay mbiram rek.
Fekk mi ngi woon ci kër gi.
Li yee mooy fi ma wax ne naa ko fekk, musu ñoo gisante foofu. Fa la ma jox rendez-vous, woo garde corps yi ni leen jël leen ko, indi ma ko sama beneen kër ga.
Lu tax mu def loolu?
Moo ko xam. Ma toog 3 heures de temps, ñu ganale ma, jox may teraanga, maa ñi ma àndaloon. Ma naan kii ban porte la war a génne, ban porte la war a génne, ban porte.
Yow ba tey gëmoo ko ne di nga ko gis.
Ba léegi Gëwuma ko. Ba toog 3 heures de temps, am ñu ma àndaloon sax dem ba xaddi ne ma: "Yow kii, est-ce que di ngeen ko gis?" Ma ne: "Ah, man kii ma gis nii waaye yonent bi la, wallaahi dinaa ko gis." Ma toog toog rek, ñu teral ma, teral ma, teral ma, teral ma. Jékki rek benn garde corps mu ngi tudd Daabo, ma ko Yàlla defal jàmm, Daabo jëw dama: "Souleymane Nabi, acca, suivez-moi, topp ma." Ma ne: "Ah." Ma jóg, ñu sol ay seen yooyu ñuy sol rek, garde rapproché. Ma topp ak sama gars yi, topp ma, ñu ubbi Mercedes yi, trois Mercedes yu blanc, ñu ñëpp ñu dugg, mu def direction daal di jubali beneen kër.
Nga Kontaanoon lool.
Ma bég, ma ne: "Xoolal kii li ma sagalee." Ma demaat ci geneen kër ga, fekkaat fa teraanga yi. Ma toogaat toogaat, gisuma ko foofu tamit. Ma toog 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 ay minute rek mu wàcc. Wallaay, bi mu wàccee, man yonent bi laa yëg, man mu wàcc.
Est-ce que
Bi ma ko gisee rek, li jóge ci man dootul dellu. Dama ne man yonent bi laa gis. Billahi wallahi wa taala. Mu teral ma, waxtaan ak man, def ak man émission. May dem, mu yëkkati alal ju bari jox ma. Li ma defal teranga mënu ma ko compter.
Moo tax nga jàpp ko.
Waaw, te moom jàpp ma ko ngir teranga, dama ko jàpp ngir ngir jëmbi Seydina Muhammad mi nu boole.
Jëmmi Seydina
Waaye dama ko jàpp ngir maanaam maanu teem, mbaaxam, yaram, du mer.
Dégguñu ko ci benn détail comme ni nga ko waxee sànq.
Du mer.
Dégguñu ko ci dara. Moo tax ñu ñaan Yàlla bu ko cat dugg.
Nit la boo xamante ne Du mer. Waaw, musuma fàttali Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Yàlla bu ko cat jiitu. Parce que wax nga sànq lu am solo. Mooy ku am yar, ku am teggin. Moom ay atam ci ñaata at la tolloon?
Waaw.
Suñ ko doon xayma.
Du mag, 54 ans lay am.
Ndeysaan.
54 ans. Xam nga boo doonee missionnaire, bind di 2000 xasida, kooku doo doon ku ndaw, kooku mag nga. Ku Yàlla jagle loolu nga mën a am xel. Macha Allah, am xalaat. Suñu borom dogal li mu dogal sa jëmm ji, nga mën a bind 2000 xasida, nga am 54 ans. Moo tax jëmm ji mel na mel.
Macha Allah. D'accord, li may laaj rek mooy li nga xamante ne nii ñu ngi koy daal di werante, yow mi nga xam ne jege woon nga ko tey, mun nga ñëw expliquer mu gën a leer. Mooy moom damaa daal di dégg ñu ne nekkul ci benn tarixa nag, or que tarixa yëpp la jox cër, waaye moom léppam Seyduna Muhammad la, waxtaanewul ak kenn, waxtaanul ak baneen keneen ku dul Seyduna Muhammad. Loolu ñu ciy leeralal.
Xam nga, dafa topp waxu suñu borom ba rek. Suñu borom moo ni woon: waxtasimu bi hamdillahi jamian wala tafarraxu. Nanu àndandoo ngoy ci buumu Yàlla gi. Waaye tariixa gim bokk mooy gi ma bokk, muy maam borom Tuubaa. Cheikh Mamadou La Thiam murid la woon.
Ah, murid la woon.
Serigne Saliou moo doonoon sëriñam, wax na ko fépp. Waaye dafa njaboote, ndax fondation Kër Rasoul, c'est un carrefour. Carrefour nag mooy dox daje, day am sale ba yoon bi, am sale ba yoon bi, am sale ba yoon bi, am sale ba yoon bi.
Ñëpp daje ci D'accord.
Murid bi day daw ñëw. Tijaan bi daw ñëw, xaadir bi daw ñëw, laayam bi daw ñëw. Daneen ñu nanu àndandoo ci benn buum, muy ñu bëgg yonent bi, di julli ci yonent bi. Waaye fondation Kër Rasoul am na tijaan, am na xaadir, am na laayaan. Moom nag mi nga xamante mooy président bi, murid la woon, saadix, di taalibe Serigne Saliou Mbacké.
Waaye soo fa duggee doo ko xam comme ni nga ko waxee.
Ndax dafa dox ci li nga xamante ne mooy waxtasimu bi hamdillahi jamian wala tafarraqu. Waaye fu mu toog dana fësal ni moom taalibe Serigne Touba la. Waaw.
D'accord.
Waaw, akkan sax.
D'accord. Génn àddunaam nekk loo xam ne daal dina lay bett lool. Comme ni nga ko waxee, ndax dangaa daal di tiit. Ba nee nga ñu bari sax yow lañ doon woo, ndax ñu ci bari dañoo yaakaar ne comme ni ñuy def des fois nga jékki-jékki gis ñu ne diw dee na, fekk na diw làqu na, fekk na sax làquwul. Waaye moom ndeysaan Yàlla daal dina koy jël. Tey Souleymane moom mi ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Moom dem na, ñun ñoo koy fekkee ni ma ko waxee sànq. Yàlla na yeex, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Cat bañ koo jiitu tamit, surtout loolu. Tey soo amoon loo ko doon wax, wala tey jii mu lay dégg yow ngay def émission bii, wala mu toog jug di la dégg tey, lan nga koy wax? Dem na, dootul ñëwati, loo koy wax?
Ah, wax naa la sànq, nee naa sama xel dal na ci moom. Genn kàddu rek mooy que nag ma nuyul sama waaja Seydina Muhammad. No man xam naa ne mi ngi ci sama waaja, amul leneen. Cheikh bi nag ma nuyul sama soppe ba, sa soppe, sa xarit, sa wóllëre, ki nga bëgg, tuddee ko doom, jël kër jox ko, jël oto jox ko, woo ndaw ñi xiirtal leen ci yonent bi, woo mag ñi xamal leen ko yonent bi. Nag ma nuyul sa soppe ba, ndax man Souleymane Nabi sa doom xam naa ne yaa ngi ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jotaay ak moom.
Dina la wéetal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Dina la wéetal nag.
Waaw, waaye xam nga la mooy sama wéttal? Mooy lam ma dénkoon.
Macha Allah.
Del julli ci yonent bi, dee ko bëgg. Tant que maa ngi téye sama course gii di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sama xel day dem ci Cheikh Mahamad Abdoulaye Thiam, damay jàpp ne mi ngi sama wet.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ma indi photo bi teg ko sama wet.
Photo bi moo la ko joxoon.
Waaw, photo bi programme la woon boo xamante ne moom moo ko doon def, muy journée salaatu ala nabi.
Tëyil photo bi ma.
Ñu daan ñu koy décorer. Ñun ñi nga xamante ne ñooy woy ko de fondation bi. Ma fonk lool, def ko sama nekk. Moo tax bi nga ñëwee rek ma daal koy indi teg.
Bi nga ko mujjee dégg, lan la la wax? Moom bi ngeen di mujjee déggante, lan la la wax?
Fondation bi la ma wax, wax dëgg Yàlla. Moo tax damay Waaw, damay lancer message sama bopp, waaye ci njabootam, di ko lancer taawam bu baax boobu noonu, Moustapha Thiam, nga xamante ne mooy taawam.
Fondation bi la la wax. Macha Allah.
Ak taaxa.
Est-ce que
Ak seeni rakk ak ay soxnaam, lim ci sunu mama, sunu yaay, mama Penda Calaw Diop. Maa ngi leen di dénkaat li nga xamante ne mooy fondation Kër Rasoul, nga xamante ne mooy mébétam, moom la bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam. Ngeen gis lim ko jaral, mu bàyyi léppam. Fondation bi ngelawaay nañ ko téye suñu fokko, suñu 15 loxo, nañ ko defal lim daan bëgg, muy nañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moom benn mébét la am, benn mission la am, mooy julli ci yonent bi, bëgg yonent bi. Ay waay, dañ ko jàppale loolu. Loolu mujjee waxtaan man.
Loolu la mujjee wax ci loolu, fondation bi rek.
Fondation, projet fondation bi. Nunu dimbale nit ñi. Dem na ba am mébét, maanaam tabaxee ay hectares ngir maanaam ñu bokk ci fondation bi, ku ne am dëkkuwaay.
D'accord.
Xoolal mébét googu noonu.
D'accord, Souleymane.
Waaw.
Dafa feebaroon wala?
Yàllaa ñëw ki ndogalam.
Daf ko tëraloon, mais képp kuy dee di nga ne diw dafa feebaroon wala diw feebarul woon, dara dalu ko.
Ci samedi bi.
Waaw.
20h58. Xanaa ku feebar na, xanaa am lu lay mettre, xanaa doo dugal statut.
Moom dugal na statut.
Statut la dugal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, point bu mu woy yonent bi. 20h58 la dugal statut. Point bi mu woy Seyduna Muhammad. Xanaa ku feebar. Ah, doo tali statut. Yàlla moo ñëw ak i ndogalam.
Kon feebarul woon.
Yàllaa ko jël te nag Yàlla da ko jëlee foo xamante ne fa lay jëlee gaa yu baax yi.
Muy fan?
Muy ñetti weer yi. Rajab, saxbaan. Saxbaan gi ci la ko jël. Te saxbaan mooy weeru yonent bi.
D'accord.
Alayhi salaatu salaam, ci la yonent bi demee woon.
Macha Allah.
Kon li tax maam te weer yi nii koo gis mu dem ci rek xamal ne daa bokk ci gaa yi. Moo tax Yàlla jël ko. Yàlla ñu ko gën a bëgg.
Dëgg la.
Koo xamante ne missionnaire la. Te àdduna bi xam nga ne jaxasoo na. Bëri na yoo xamante ne doy na waar. Yi nga xam dalay yàqal.
Amul woon benn fréquentation.
Cheikh bi. Fréquentation mooy njabootu yonent bi. Képp koo xamante ne njabootu yonent bi fi ne bu amoon rendez-vous ak man war a jógee Almadi war maa fekk fii Géejawaay wala Yëmbal. Bu ñëwee ba Ouest Foire, daje faak xaritam boobu Ablaye Ndiaye Ngalgu, mbaa mu daje faak ki gën a nekk xale ci fondation bi Amath Rasoul, wala Yatma Rasoul, war a ñëw ci man. Bu ko Yatma taxawalee ci yonent bi rek fa lay taxaw. Dafa jóge tànk parewul.
D'accord.
Moom fréquentation mooy yonent bi. Day jékki-jékki woo ñu ñëw leen kër ga, ñu fa lu leen lay doy, mu ne dama bëgg ñu waxtaan yonent bi.
Yonent bi.
Pape An maa ngi koy dégg rek ndeysaan démb mu koy wax.
Pape An ndeysaan.
Naan day jékki-jékki woo ko ak al allo imam, imam fan nga nekk? Pape An day tiit jàpp na lu nekk, mu ne ko ñëw sama kër léegi, ñëw sama kër ñëwal. Pape An day tiit daal di jël, daal di taal oto daal di dem fekk ko Almadi mu ñëw, mu ne ko Cheikh bi ma jàmm, wallaay damaa namb yonent bi, damaa bëgg nga waxtaan ma ci yonent bi.
Moo koy dundal.
Moo koy dundal.
Mu mel ne su ko jëlul du nekk wala du dund.
Waaw, piqûre la ci moom.
Piqûre la ci moom.
Foog muy dund yonent bi.
Macha Allah.
Boo gisee ni mu daan defee aal ga, ni mu daan waxee alayhi salaatu wasalaam.
Nga xam ne amul ci moom
ni mu ko daan defee loolu ku dul moom mënu ko. Jéem naa ko toppandoo, xam nga dama koy roy, sama idole la.
Ndeysaan.
Jéem naa ko toppandoo waaye mënu ma ko loolu. Aal googu moom rek la ko Yàlla, moom la ko Yàlla jagleel.
Parce que gis nañ vidéo boo xam ne su ngeen koy taggal yonent bi da leen di arrêté, du leen sax bëgg a dog, waaye danaan continuer continuer, nga gis xaas bi ni mu koy maye, nga xam ne lii c'est naturel. Fi may daanalee rek mooy bi nga xamante ne nii génn àdduna, wax nga ko, am nga loo xam ne ñu bari amuñu ko, moo ñu yóbbu la ci biir margo bi nga daal di koy tiim, daal di koy ñaanal ndeysaan, mu nekkoon sa papa, nekkoon sa xarit, nekkoon sa lépp. Li may fàttali rek mooy Yàlla suy jël du tàggu kenn. Metti na nag, c'est que dafa fekk ne min dafa daal di nekk loo xam ne dafa daal di metti, waaye bañ koy robi ji demoon nga.
Kenn xaju fa.
Fan lañ ko denc?
Ñu ngi ko denc ci armeeru Pikine yi. Ndax li sabab loolu mooy waajuram bu baax ba El Hadji Medoune Thiam radiyallahu taala anhu, mu baax ma mi nga xamante ne xaafil Quran la woon, borom xam-xam ba, fa lañ ko denc.
Papam.
Papaam te moom ku ne xam ne daa bëggoon papaam, mu waral ñu yóbbu ko foofa, mi ngi ci wetu baayam.
Mi ngi ci wetu baayam.
Ci biir bàmmeelu baayam lañ ko dugal. Loolu nag.
Est-ce que.
Waaw, ab njàngat la, waaye démb kenn xaju fa. Démb ku ne ñëw nga, ku ne ñëw nga ca armeer ya. Li yee mooy dem nañ ba ñaan ba noppi ba tàggatoo ba ñaan bu ñaan ñi dina war a dem. Nit ñi mënuñoo dem moom ñëpp seen tànk nagam.
Seen tànk dafa damm.
Ndax miin gën ko miinoon ak ku mu mës a jaxasoo nga jàpp yow la gën a bëgg, noonu la ko Yàlla defal. Ku mu jaxasool ba nga jàpp ne yow man Cheikh man la gën a bëgg ci àdduna, Ndax taagam lay jox ak yitte ga ak bëgg ga.
Man la gën a bëgg. Metti na.
Yàlla na ko Yàlla wane la soppeem ba Seydina Muhammad alayhi salaam. Di ko jaale nag waa fondation Kër Rasoul yëpp.
Amiin.
Di ci jiital sunu imam Abdoulaye Mbaye Rasoul. Waaye di ci teg sunu mama Gan Ndiaye Rasoul mi nga xam mooy présidente bi. Di ko jaale képp ko xamante ne rek njabootam nga, waaye di ko jaale sunu papa Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mi nga xamante ne mooy doon xaritam intime. Démb sa taxawaay papa rafet na, yàlla na Yàlla fay la. Ilimaan Laam gis nañ la, sunu xol sedd na. Bég nañ ci ay soxnaam, duñ ci limee soxna Penda Calaw.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla may la xol muñ, soxna Anta Diallo, soxna Mati Ndiaye mu baax mi, soxna Penda Li.
Soo limee rek
Waaw, yàlla na Yàlla may leen xolu muñ.
Jaale famille bi yëpp.
May ko jaale, may ko famille bi yëpp. Waaye may ko umul islam ndax ñëpp a ñàkk.
Amiin, amiin.
Ku dugg démb ci réseaux sociaux yi xam ne ñëpp ñëpp a féete woon ak Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam.
Mi ngi noonu.
Sama papa jooju.
Ndeysaan.
Sama xol sedd na.
Dëgg la Souleymane, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la jaale tamit sa papa, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Li nga wax nekk na loo xam ne daal dinay daw yaram lool, waaye daal dinay metti lool, waaye tamit di fàttali rek ne Yàlla moo ñu bind, moo ñu sàkk, moo ñu moom.
Moom mooy xool lu ko neex ci doomu aadama bi mu daal di koy def. Miinoon nañ ko nag ndeysaan, parce que tamit di nga ko namu ndax da daan toog nga koy taggal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu, loolu moo neex Yàlla, loolu moo neex borom bi, mooy kun, mooy dogal, moo xam, moo mën, moo am. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla bu ko cat jiitu ci barke Seyduna Muhammad mi nga xamante ne nii démb képp ku commentaire rek danga naan ku bëgg yonent Yàlla Muhammad dem na. Te loolu yombul luñ koy dégg ci doomu aadama yi, seedem rafet na. Kon dañuy ñaan Yàlla musal ko ci cat, di la jaajëfal bu baax ci temps bi nga am nii tamit, nga am naqar, am tiis mu metti lool, ñu ñëw rek nga daan ne bàjjan ñëwal, amul benn problème, heure bu ma la soxlaa rek danga naan waaw. Di jaajëfal ñi ma àndal muy Abdou ak Lamine Fallou tamit maa ngi koy nuyu, di ñaanal waa Allô Sénégal Yàlla defal leen jàmm, musal leen ci cat, dale ko ci kilifa gi ba ku ci gën a ndaw, ci barke Seydina Muhammad. Yàlla eggale liggéey bi, yaakaaru kenn bañ a tas ci barke Salaatul Fatiha. Jërë ngeen jëf.